Xanaa doo ironiser dossier bu mel nii.
Non, dama ko ironiser.
Amul solo Trop ci yow.
Non, man dama je les prends au sérieux de. Ci li ñuy réclamer en tant qu'avocat, te dama ànd ak ñoom ci li ñu wax, parce que bu fekkee dañoo jàpp ne dañoo am dëgg, am nañ droit réclamer dëgg boobu. Léegi nag man dama gëm ne 500 millions yooyu ñu wax dañ leen kaa war a jox. Kërug Ousmane Sonko gi ñuy réclamer dañ leen kaa war a jox, waaye à une seule condition: na ndayu bi gi ñëw jël si ko. Dossier boo xam ne yow kii laaj ma nga daw dem toogi fële ni ñemewul ñëw fii, après nga bëgg a toog fii di ko réclamer luñ koy jox.
Ci liggéey la nekk et il s'est fait représenter.
Waaw, yow kan moo néew ci liggéey? Waaw Ousmane, nañu bàyyi di am na loo xam ne man dañ dem ba ñoom ci seen bopp respecté tuñ seen bopp, parce que xam nga ay nit, xoolal métier avocat ni mu sérieux, nga dem bay ngay wax ñu lay ree.
Pourtant ñoom maître El Hadj Diouf fa nekk de. Ak ñoom
yàq ko wax ci.
Kan nga wax? Passe ba lu dem ba wax tey. Yaa ngi wax.
Parce que moo ubbi waxtaan bi jox ñeneen collègue bi.
Dëgg la.
Yow Kouthia Show kan la gënoon? Kouthia gënoon mën a imiter. Moom ah moo tax ma ne Kouthia daa feebar kay, nañ ko remplacer rek, original yi ñëw. Allez Pape lu muy ree.
Ah, moo jaaxal.
Yéen a ngi yàq
Ngeen di ree, ngeen bëgg ma noot.
Ah booy yow ah ba booy nga 500 millions, 10 millions sax ba pare nag intérêt de retard 10 millions. Astafurlah.
10 millions par jour.
Loo xanaa Banque mondiale sax defu ko. Ah, mu ngi ci loxo juge yi.
Ay ci moom.
Nañ bàyyi seen caaxaan yii.
Ah, yaa ni dafa sérieux kat ko def.
Non, man série bi damaa bëggoon ñu ootal leen ne leen léegi d'accord nañ quoi, daan nañ Sonko, mais na waaj ñëw jël si xaalis, moom rek lañ ko mën a jox.
Déchargé.
Waaw, moom rek moo war a ñëw décharger, ñu jox ko xaalis bi. Wala sax ñu ne ko yow depuis boobu ba léegi 200 millions yaa ngi fi ak 10 millions chaque kii retard yooyu dajale nañ ko, mais na waaj ñëw moom décharger ci turam ñu jox ko. Pour man loolooy wax ci. Mais dama gëm ne xoolal métier avocat ni mu sérieux, te boo nekkee ci xat-xat rek nga koy xam. Maanaam ñoom ñu dem ba avocat, ay avocat génn di wax. Man pour man, est-ce que sax ñi ko jël avocat duñ gedd ñoom? Parce que yow nga dem ba am say avocat ñu toog si penc mi di wax, nit ñi di leen reetaan, parce que li ñuy wax ñëpp xam nañ ne lii xel nanguwu ko. Pour man nag loolu objectif bi lenn la, mooy xëy na dañuy bañ a nekk si défensive. Bañ a nekk si défensive bi mooy ñoom dañuy attaquer, maanaam wan nit ñi ne leen ñoom ñoo nekk si position boo xamante ne ñoom ñoo war a attaquer. Mais fi mbir mi toll Waaw, bu favorable bi.
Position bu favorable.
Mais fi ñu toll actuellement, ñoom dañoo nekk si moment bu xaw a compliqué nag, parce que li ñu defoon ci jamono boobu luppe moo ci am. Luppe mooy dañoo ñëw teg seen complot, parce que bu ñu fàtte ne tam bii complot la. Complot mënut a weesu rapport am naam amul, nga bind ña nga war a bind, ñu ne la rapport amul. Pendant ce temps rapport ba ay ati ati at ma nga fa tëdd di nelaw. Donc Ousmane Sonko, ñu def seen complot, Mame Mbaye Niang jug dem porter plainte ne daf ko diffamer, parce que dafa wax ne rapport IGF daf ko épinglé, wax que rapport bi existé wul. Te boo delloo avant Ousmane Sonko di wax ci mbirum rapport boobu, moom en personne Mame Mbaye Niang nga doon seetaan ci ay chaîne de télévision ci réew mi, muy toog di expliquer ci lu jëm ci rapport bi, naan rapport bi c'est commandité, Amadou Ba moo nekkoon ci ginnaaw ba mook Amadou Ba sax jamono boobu ñagas ñagas ci seen diggante foofu la jóge. Bon, loolu bokk na ci. Donc yooyu yëpp nga toog di ko wax ci penc mi, ñu dem ba benn moment nga ne Ousmane Sonko mii daf ma tuumaal, daf maa diffamé, parce que dafa wax ne rapport daf maa épinglé te benn rapport épinglé wu ma, ñu daan ko ci. Donc suñu sukkandikoo ci yoon, Ousmane Sonko dafa waxal Mame Mbaye Niang loo xamante ne diffamation am na ci. Nga dem ba jëmmi jamono kooku ñëw ne la man maay premier ministre, rapport ba ma doon wax démb ak bërki démb ma nga sama kaw taabal. Te laataa Ousmane Sonko di wax ci rapport IGF, Cour des comptes moo njëkk a ñëw. Rapport Cour des comptes moo ñëw ni Prodac de gannaaw bañ ko sosee ci at bii la ci IGF def ab rapport. Kon ça te at ba mu wax moo jiitu la nga xam ne moom mooy kàddu Ousmane Sonko. Donc ça montre que rapport ba am na. Cour des comptes moo njëkk a wax ci rapportu IGF. Ousmane ne rapport ba ma nga sama kaw taabal, te ñoom xam nañ ne fi ñu jëm mbir moom luy leer ci kanamu sénégalais la. Donc xëy na dañuy anticiper par rapport ak boobu la question, toog ci télé bi di wax loo xamante ne pour man boo koy wax.
Mënoo ci convaincre sax xale bu ndaw, da nga koy wax nit ñi di la ree, di wax ay waxu yow koo xamante ne boobaak léegi ba mu taxawee ne la doo du ma la jox fukki dërëm, doo ko laal. Fàttali dafa baax, parce que si période boobu dafa am ñoo xam ne dañu jugoon volontaire ne Ousmane Sonko, bon, su dee waa ji 200 millions la lay laaj, ñun dinañ volontaire joxe ko. Ousmane ne ko doo laal fukki dërëm. Entre temps, la personne concernée n'ose pas mettre les pieds ci dëkk bi fii. Yow nee nga yaa nekk si yoon, yaa nekk si dëgg, mais yaa daw génn réew mi. Mame Mbaye Niang, gars yi dañoo farlu si saa si, mu mel ni ku am problème ci réew mi, génn commencé def ay déclaration, wax wax wax, dafa tiit, amul fit. Maanaam gis nga xeetu nit yu rëy làmmiñ yooyu noonu nga xam ne si période boobu da doon pare dajale presse bi yëpp, dinaa nangu këram, damay def nangam, damay def nangam. Mais kooku Ousmane, xam nga gars yi parfois il faut que ñu am jom tuuti. C'est-à-dire pourtant da ngeen a yoroon nguur. Man dafa am loo xam ne du ma ci daw sama moroomu góor. C'est-à-dire tey nga yor nguur, Ousmane mën a jàkkaarloog yow ne si réew mii, dawul demul fenn, moom mu yor nguur ngay daw pour lan? Loolu foo ñu poser débat boobu. Maanaam yow Ousmane, doole ji ngeen yoroon yéen démb ak bërki démb, mu taxaw jàkkaarloog yéen en face tey, doole am moom sax téewul doole ji d'ailleurs. Mais tey nguur gi dem de l'autre côté, yéen ñeme woo leen toog si biir dëkk bi, ñeme woo toog si dëkk bi. Pendant ce temps ngay réclamer naan nañu ma jox 500 millions wax.
Bu fi toogee du am liggéey, moo tax mu dem liggéey. Duñ ko jël.
Waaw, léegi nag liggéey boobu na si jàpp su bëggee xaalis.
Un ancien ministre la.
Liggéey boobu na si jàpp, bu bëggee xaalis mu wutee ko ci liggéey boobu, waaye bëgg a yaakaar ci ay.
Maanaam xam-xam dafa màcc ci wàllu aviation.
Kan?
Moom Mame Mbaye Niang.
Aviation. Avion.
Waaw.
Ah. Foo kay.
Loolay cœur de métier.
Mu ne bu fi toogee du am liggéey.
Waaw, duñ ko jël daal.
Fi mu nekk noonu loolu lay liggéey fa mu nekk.
Day jàng, day jàng.
Waaw, Canada gëmuñ jox ko seen wàllu aviation de. Canada. Aviation Canada day ay fo.
Ci Yàlla, doo xam sax lay wax. Ñoom daal nañu jégal rek gars yi gaaw def ci liñ ciy def, ñu setal Ousmane Sonko ci lool. Comme paa bi jërëjëfe Sonko lay bañ.
Yow it Salma, jàppoo ni dossier bi bu sérieux la? Surtout fi ñu ci yegg seeg waaw. ay avocat am fi ñu taxaw, waaw.
Dossier bi mënul sérieux. Dossier bi mënul sérieux parce qu'il demande koppar googu sérieux wul, fekkeewul fu ñuy sérieux wee, doxalinam sérieux wul. Avocat yi nga xamante ni aussi ñooy défendre lu ni mel, lii ñu wax saa yi suñ ko waxee maanaam reetaan moo lay jàpp. C'est pas pour rien ñun ñëpp gaañu fii de. Non, parce que ku ko dégg da nga naan ñii dañu ñu dàq ñii ci nit ñu neex ñi lañ bokk. Mais c'est vrai, ñu neexee nii moom man gëj naa leen gis. Waaw, ñu neex parce que lii ñuy demander en fait, bu sa xel laabee tuuti tuuti rek di nga xam ne lii maanaam nit warul toog sax di ko xalaat ci dossier boo xamante ni xam nañ ni mu demee woon, xam nañ fu dossier bi tàmbalee, fi mu jaar ba egsi fi mu egsi. Yow déjà yaa nga ca tugal, nee nga dangaa jàngi, yoo yaay ministre de la République boo xamante ni yow nekk nga ministre ba sa mandat ji ba sa.